Combat ngi noonu, combat baa ngi noonu. Door na moom Ndiaga Thiam ak Youssou Ndour, door na ko.
Waaw.
Door na ko, daan na ko wala daan na ko?
Daan na ko, ah.
Ndiaga Thiam, Youssou Ndour. Ña ngay bëre, ña ngay bëre, ña ngay bëre, ña ngay raag ñoom ñaar.
Lu xew?
Lali na ko, daan na ko.
Daan na ko.
Ndiaga Thiam daan na Youssou Ndour.
Waaw waaw.
Ndiaga Thiam daan na Youssou Ndour.
Yàgg na.
Ndiaga Thiam daan na Youssou Ndour.
Mais Lamine.
Waaw.
Ndiaga Thiam bu daanu.
Waaw.
Ñu laaj ko ko.
Waaw.
Xam nga kuy waajuram?
Waaw.
Abdou Diop.
Waaw.
Xam nga kuy waajuram?
Waaw.
Paala mii toog.
Waaw.
Dëgg la.
Voilà.
Mansour Diop.
Mansour Diop.
Waaw, macha Allah.
Dëgg la.
Moo tax it daan na ko, mais arbitre bi ngay dem VAR, nee na dañu xooli VAR.
Ah, lu ñu xool ci VAR.
Ana doom Papa Diop bi nekkoon Italie, keneen ku dem tuddati?
Jaga.
Jaga.
Jaga Diop.
Jaga Diop.
Ma nga ca Italie.
Voilà.
Ma nga Italie, ma nga Italie moom itamit.
Voilà.
Xoolal, xoolal, dem VAR nee na. Combat baa ngi noonu.
Quatre Quatre appuis.
Ah. Ah ah ah, foofu yéeme na, Mohamed.
Lu xew foofu?
Jox ma ko. Ah, mais loxo bi, loxo bi, loxo bi, xoolal loxo bi ci ndigg li.
Waaw.
Loxo baa ngi ci ndigg la, daa mel ni de.
En tout cas lu xew arbitre bi dina ko gis.
Aywa, jox ma beneen côté bële. Ah, réeroo am na.
Ñaar ñëpp quatre appuis ku njëkk a def nag.
Réeroo am na, réeroo bu mag a mag am na. Jox nañu Youssou Ndour victoire, waaw.
Ah bon?
Waaw.
Kon quatre appuis dafa am avant.
Quatre appuis dafa am, waaw.
Quatre appuis dafa am.
Si si.
Ah, quatre appuis moom leneen la.
Waaw, quatre appuis jëlee la. Fecc mi aara di fecc. Père, kan moo ko daan fecc?
Bii dafa mel ni Yékini daan ko tëggal bii de, mais fecc mi nag laa xamul.
Fecc mi nu mu tudd? Fecc non.
Moustapha Gueye xam loolu defe naa de.
Père Pala.
Waaw.
Yow gisoo fecc mi, yaa ngi woon fële.
Fecc moomu nag.
Boy Bambara daaw ko fecc.
Boy Bambara daana ko fecc.
Papa Sow.
Ak ñoom it Mbaye Gueye sax.
Gris Bordeaux.
Waaw, ñoom ñëpp daana ko fecc.
Tudd tëbal la tudd wala lan?
Tëbal.
Nan la tudd laa wax.
Ah, loolu Moustapha ma ko gën a xam.
Non, loolu ñi ci kaw la, ñi ci kaw koy tijji. Tijjil micro bi. Ñi ci kaw dinañ ko tijji. Non, ñi ci kaw ñoo ko tëjoon, dinañ ko tijji. Petit Bateau Grand Kal.
Ana Petit Bateau Grand Kal.
Question ñi ci kaw laay wax.
Waaw, combat bi jàllee lu ci xew?
Ndiaga Thiam lañu daan.
Ndiaga Thiam la.
Ndiaga lañ daan.
Youssou Ndour daan.
Daan nu ko daanee.
Quatre appuis la ko daane.
Oh là là.
Da ko doon forcé.
C'est la dafa forcé.
Ndiaga nag parfois day yàkkamte ay kombaam.
Loolu moo feeñ nii.
Day yàkkamte ay kombaam.
Parce que jox nañ ko victoire, mais bi ñu ko demee VAR.
Waaw.
Gis nañ ni def na quatre appuis.
Waaw.
Doo ko daan adversaire am.
Kombaam ak Libidor yàkkamte aussi amoon na ci.
Amoon na ci, waaw.
Waaw.
Amoon na ci.
Il faut muy tey de.
C'est toujours l'apprentissage.
Waaw.
Laa ma ci tànk yaa ngi ci rek, am na bis bu lay yee.
Dëgg la.
Waaw. Takkaat daal yi rek, tegaat ko ci kawam, loolu la de. Waaw, mais plateau bi ñun, man de bu toogee fi wala gisagu ma ñu wane ñu. Wane nañ ñu bokk.
Ah si, ñu ngi lay wane Moustapha de. Ñu ngi lay jox ay gros
Ah non, man damaa bëgg sama bopp, damaa bëgg ñu may wane, may xool sama bopp.
Gros plan yu baax nga am.
Yenn saa yi ñëwal ah.
Tafa, est-ce que am na ko bañ boppam?
Ah, man sama bopp dinaa xam.
Ndeysaan.
Thiat Daouda Fall ngoog en rouge.
Thiat Daouda Fall a ngi noonu.
Waaw, bien entraîné quand même.
Ah, Tafa waxutoo dara de. Man de waxutoo dara de.
Ah, macha Allah. Waa gars yi, gis nga ko ay wax. Xool leen ni ma jekk waaye fa
Gros plan.
Mais kan moo la ñëwal li? Kan moo la ñëwal li?
DG style moom ko ñawal.
Ah.
Waaw.
Kenn du DG.
Xale bi nga xamante ne.
Waaw.
Lu mu ñawul baaxul.
Ñun ñëpp kenn ku ci nekk blessé nañu.
Dëgg la.
Moustapha.
Saa bu ñu laalee rek.
Waaw.
Kuñ ne gis na laal nañu. Xool leen ni ma mel. Xool leen ni ma yàqee.
Moo ngi Medina.
DG style delloosi na ma.
Angal gumba.
Ci samay 23 ans.
Waaw.
Angal gumba.
Delloosi na ma ci jamono yi may bëreeg Maam Njambaan.
Bàyyi téléphone bi.
Mi ngi nekk ci Medina angle.
Gumba.
Angle Gumba.
Waaw.
Ci jàkka ji ñuy wax jàkka sëñ Babacar.
Waaw.
Mooy yaay dend ak sëñ Babacar, sëñ Babacar ko dend ak moom.
Waaw.
Loo def day neex te day rafet.
Te day baax.
Te day baax.
Numéro téléphone.
DG Style ni mu ko téléphone boo ko bëggee joindre.
Waaw.
Pour mu ñawal lu mel nii ma ñaw.
Waaw.
Da nga def 77.
Waaw.
Def 499.
Waaw.
17 79.
Ok.
DG Style daal.
Waaw.
Te DG Style nag son slogan.
Waaw.
Slogan bi dafa ni mu koy waxee dafa am importance. Slogan wu DG Style. Moom mooy.
Waaw.
Mooy l'élégance.
Waaw.
Dépasse le temps.
Waaw, moo tax.
Élégance dafa dépasser temps, je suis tellement élégant.
Waaw, tegal
Pour ne pas jeter des fleurs sama bopp.
Waaw.
L'élégance boo ko solee ku élégant dafay nekk élégance, super élégance. Donc merci beaucoup DG Style.
Lamine.
Waaw.
Ki la soloon jumul.
Kii xam na ni maa ko dàq, maa ko gën a sañse.
Mais dama ne kii moom mooy.
Lu tax ma jóg taxaw?
Mooy frère Frère de tigre.
Jógal.
Man dama ne
Waaw, jógal.
Moom mooy tigre.
Waaw, jógal, jógal.
Lamine.
Waaw.
Kii mooy tigre. Frère du tigre. Père du tigre.
Lii mooy turki dara.
Ah dëgg ah.
Turki njaareem.
Ah, xool ma lii, oh xool.
Turki njaareem a ngi nii.
Mais kii bàyyi laat la wala du njaareem la?
Turki njaareem la, waaye xam nga ni.
Comme pompale muus bu ñu xolli de.
Kii boo ko xoolee.
Comme pompale muus bu ñu xolli.
Demal, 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 demal ca portugais ya.
Non, lii li nga jaam Li nga jaam moo ma ko sañseel.
Macha Allah.